Noppi ndax Amadou mi lëmbe réew mi ñu saaf du léegi mu leer te leer na ba noppi coow li léegi mu leer. Coow la ca bind teen be gañamul baag la. Amadou yow am nga baag ndox nga yaa jara wool kon ñëwal wala ñoo du léegi mu leer.
Te leer na ba noppi.
Layla Layla yeah. Layla Layla yeah. La ilaha illallah.
Amadou Ba rek.
Ay président, cinquième président, Amadou président, cinquième président, xaali leen yoon wee.
Amadou Ba rek.
Amadou Ba ñëw na, moom la ñu doon xaar, mu jubantil ñu suñu gaal. Ay président, Amadou président, ay président, cinquième président, ay président, cinquième président, Amadou président, cinquième président.
Kër rek ak partage. Amadou Ba jël na ndam li.
Awa yaay Aïssatou Bili Ba moom rek mooy
Kër rek ak partage mu yaatu.
Amadou président.
Waaw waaw.
Ay président, cinquième président, ay président, Amadou président.
Ah.
Président, cinquième président.
Maximum de partage lu am solo. Maa ngi ñëw de. Dafa leer. Ah.
Président, Amadou président, Amadou Ba limu naa la yow la jeunesse bi.
Maximum de partage, lu ngeen gën a partage rek mu gën a baax gars yi. Amadou Ba am na ndam ci biir Sénégal sama gars yi. Dama ni asalaamualeykum wa rahmatullah. Xarit yi am di jàmm yi, nuy nañ leen yéen ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Dina waat alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Jour bu ñu doon xaar mu ngi nii, le 24 mars 2024. Ñii ne woon du am, ñii ne woon dina am, sunu borom dogal na élection am na. Liñ ci gën a rafetlu nag mooy li gars yi doon xaar yépp ci àdduna. Sénégal bu élection naree am, dinañu compter ay nit yu nar a génn àdduna, ay oto yu ñuy toj ak ay yàqu-yàqoog. Ñu won dëkk Afrique, ñu won dëkk àdduna wërngal képp, tubaab yeeg yépp, Sénégal dëkk bu majeur, bu mature, bu am personnalité la. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu jaajëfal président Macky Sall si ni nga ko waxee woon noonu la ko defee. Mooy fii ak mu ngi fi, élection yi dina ko tenir si règle, ci respect, ci transparence. Ba fu ñuy dem ni élection yi, alhamdulilahi rabbil alamin, gisuñu si xeex, gisuñu si xuloo, gisuñu si ay bureau de vote yoo xam ne amoon na xëccoo. Fii ñu toll nag, voté nañu. Sénégal compte 14 régions. Diaspora bi commencé wu lekk ci Paris ak Amérique ak Japon ak Italie, Guinée bi ak Gambie bi, Cameroun bi, Mali bi, lépp dafa boole diaspora. Jamono ji yéen a ngi déglu résultat yi. Gars yi si ay manipulation la ñuy dox, comme bi ñu xamee parti Pastef ba léegi, liñ leen xamee mooy manipulation, sos créé. Jamono ji ñu ngi génn si mbedd yi di klaxonné, du kenn xamut jëm si géew ba di bàqu, xaar ba am bàqu moo ko gën a wóor. Yéen seen bopp xam ngeen bu ñu leen nee Diomaye day nekk président bu Sénégal, ngeen war a dóor seen bal, seen bopp bal. Diomaye mënut nekk président Sénégal fii. Élection yàgg na am Sénégal. Xëy na boo yi di génn si mbedd yi di jubilé, di tëb di dal, tey la ñu doog a fekkee élection. Élection du Ndakaaru Njaay Jal Jóob, élection du Touba, élection du Casamance, élection Sénégal la ak diaspora. Tey ñu ngi déglu résultat yi si ngoon ba léegi. Dakar moom gis ngeen li fi jot am. Ñun xaaroon nañ ko, xaaroon nañ ne président Amadou Ba munul am ndam ci biir Dakar, dana seere. Opposition bi dina am, président Amadou Ba it dina am, ak ñeneen nit yi opposition bi dañuy séddoo. Mais luy andi bàcc yi métti yi, luy tourner tendance bi, gars yi télé yi nga xam ne ay complice lañu, yenn journalistes yi nga xam ne ay complice lañu, Si ngoon ba léegi nangu ñoo joxe résultat ya ca bu baax ba, bu baax ba, ca Matam ba, ca Wuro Sogi ba, ca Neddo Bandum ba. Li ñuy bañ a dégg ca Neddo Bandum ba. Chaque année foofu mooy tourner tendance bi. Dama ni def leen attention, yéen ñii di génn di jubilé, dem leen ngeen toogaat seen kër ba fii ak 1 heure du matin, fekk def ngeen décompte yi ba compter, xool li gaay am yépp, buñ ko plusee bonus ko, kan mooy jiitu. Di ngeen xam ne président Amadou Ba jiitu na leen, may leen espace boo xam ne ay kilomètres ki kilomètres la. Li ngeen di def nii ñoo leen ko dàq fop. Munoon nañu génn si mbedd yi di tëbëg, di yuuxoog, di klaxonné. He, affaire gone ngeen di def, affaire xale ngeen di def. Réew mi président Amadou Ba jël na ko, gagné na ko, jéemuñu sax ay deuxième tour ak i quatrième tour. Premier tour lay jël réew mi, incha Allahu rabbi, parce que on attendait Dakar fii résultat yi génn, ñu naan Benno Bokk Yaakaar lim fi am bëriwul. Loolu ñun xaaroon nañ ko, parce que présidentielle fii la ñu fekk, législative fii la ñu fekk, du première fois ñu voté élection. Tey si benn bureau de vote rek, li ñu am écart ca biir Fuuta rek ëpp na li Dakar yépp voté. Bu dee ba ngeen dégg dëgg, dem leen ngeen déglu. Comme exemple ñu ne leen Yoff, da ngeen di dégg ñu ne leen Diomaye am na 213, Amadou Ba am na ay 130, 150. Lu mu koy rawee mooy ay 70 ak 60. Nga dem Touba nga déglu Amadou Ba am na lii, am na lan, mais da ngay arrondir, nga dem biir Fuuta nga déglu, bu nu boolee yëpp ñu ngi si ay 2000, Diomaye am ay 5. Xanaa yéen du ngeen dégloo, du ngeen seetaan? Yéen kan ngeen mën a manipuler? Xanaa booy yi am 3 ans yeeg 14 ans yeeg, li ci kanam raw li gët. Ni ngeen di dégloo information noonu lañ koy dégloo, nu ngeen amee seen ay correspondance noonu la ñu amee sunu ay correspondance. Ñii di ñu jox xibaar yi, xibaar yu wóor te leer la ñu koy jox. Ñun du ñu déglu ay Pape Alé Niang, du ñu déglu ay Tunkara, du ñu déglu ñi nga xam ne ay sites yu far ak yéen la. Bàcc yi fu muy leeree, nee naa leen 14e région ba fële ca biir Matam ba, ca Wuro Sogi ba, ca Saint-Louis ba, ca Linguère ba, Daara Jolof, ca biir Podor ba, dem leen ngeen jëli défaite bi ngeen am foofu. Du ngeen ko méngaleeg li ngeen am Dakar. Après ngeen di comprendre comme Yàlla ak Yàlla. Yéen tey ngeen di doog a débuter élection, gan ngeen si élection parti Pastef, c'est la première fois wala deuxième fois ngeen dem élection présidentielle. Dama ni élection locale jàll na fi, ngeen àndoon ak Walloo, àndoon ak waa PUR, àndoon ak waa Khalifa président, taxul Benno Bokk Yaakaar daf leen daan ci élection locale yi. Ñu ñëw législative, ngeen def seen dankiit, ñu gañe leen. Rawatina tey ñu ñëw présidentielle, àndu leen ak waa PDS, àndu leen ak waa Khalifa président, àndu leen ak waa PUR. Fan ngeen di jaar ba naan da ngeen di gañe Benno Bokk Yaakaar? Bàyyi leen seen caaxaan yi, bàyyi leen seen manipulation bi. Réew du caaxaan moo koy téye, réew kenn du ko téye si ay sos ak ay fen. Encore une fois, li ngeen di def nii ñoo leen ko dàq fop, mais ñun dañuy toog di jël sunu ay résultats yoo xamante ni yu alhamdulilahi rabbil alamin la, résultat yoo xam ne vérité la, te vérité bi bu ñëwee incha Allah Amadou Ba dana jiite réew mi, mu neex leen mu naqari leen. Lii ngeen di jot a dégg, ñun ñu ngi ko doon xaar. Touba pour ne Benno Bokk Yaakaar amu fa, c'est pas la première fois. Dakar pour Benno Bokk Yaakaar amu fa, c'est pas la première fois. Paris, Benno Bokk Yaakaar amu fa, c'est pas la première fois. Dem leen Mantes-la-Jolie, mu ngi biir France. Mantes-la-Jolie mu ngi biir France. Dem leen ngeen déglu résultat yooyu, Benno Bokk Yaakaar moo raw. Dem leen Cameroun ngeen déglu résultat yi, Benno Bokk Yaakaar moo raw. Dem leen Gabon ngeen déglu résultat yi, Benno Bokk Yaakaar moo raw. Dem leen yeneen dëkk yi ci Afrique, Centre Afrique, yeneen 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 yeneen. Ma ne Benno Bokk Yaakaar bi moo raw. Benno Bokk Yaakaar fu muy perte rek mooy Ndakaaru bi, te perte it écart bi du yaatu. Mooy Touba, écart bi du yaatu. Mais bu ngeen ñëwee ngeen gis lu ñu am sa Fuuta, écart boobu moo leen di écraser, duma leen daal di remplir fi ngeen ñu xaw a dóore. Kon bin bin rek tekk ak tey, yéen ñi ànd ak mouvance présidentielle, continuer leen di déglu seen résultat, di ko publier ci réseaux sociaux yi. Gars yi fu mu toll ni dañuy jéem a influencer askan wi, di génn di klaxonné, di yuuxoo, di tàccoog. Diomaye en personne, Sonko en personne, xam na ni fi mu toog, xam ngeen ni élection yi mënu leen wax ba gañe ko. Bu leen sonal seen bopp. Réew mi réewu jàmm la, réew mi réewu salaam la. Da ngeen doon toog naan élection sans Sonko élection du am. Gàcce dal na leen, parce que élection bi am na tey sans Ousmane Sonko bokk ci élection yi. Kon won nañ leen encore une fois Sonko du ko mën a jiite réew mi.
Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko, ñun lijjanti lu ñu loolu. Ñun lu ñu lijjanti mooy président Amadou Ba moo nu doy. Te incha Allah rabbi, sénégalais yi gëm Sénégal, bëgg Sénégal, bëgg avenir u Sénégal, votel nañ ko, sàndil nañ ko carte. Te incha Allahu rabbi dinañu am ndam. Yàlla sunu borom du neenal ndam li, incha Allah rabbi. Rendez-vous fii ak si kanam, dinañu ñëwaat yeneen live fii ak 1 heure du matin, 2 heures du matin. Tey du bésub tëdd nelaw. Dinañu xool lu nu arrondir yépp, 1 plus 1 égale 2, 3, 4, 5, dajale lépp, incha Allahu rabbi, ñu ñëw tegal leen ko, ne leen Benno Bokk Yaakaar lii la am ca Fuuta, ca Saint-Louis, ca Bakel ak ca Tambacounda ak ca Kolda, lépp buñ ko dajalee moo ëpp lu benn lu opposition bi, rawatina waa Jomaay, am fii ci Dakar ak Touba. Kon bu ngeen toogee di sonal seen bopp di jubilé, jubilé leen ba yomal xiyaam. Ñun miis tanu seeni jubilé. Jubilé 30 minutes ngeen am, bu ngeen paree naan o o o. Réew mi, président Amadou Ba moo koy gouverner, incha Allah. Jàmm si ñëpp. Dañ leen bëggoon wax ni ka rek manipulation bi du jàll, yuuxu yeeg tëb yeeg mbelelelele beeg du jàll. Nous, on vous attend. Te incha Allah rabbi, résultat yi nar a jot fii ak 1 heure du matin, 2 heures du matin, yéen seen bopp bu ngeen defee calcul, seeni gars yi ngeen àndal bu ñu defee calcul, di ngeen xam ne président Amadou Ba jël na élection yi ci premier tour. Jàmm si ñëpp, ba si kanam tuuti, incha Allahu rabbi.
Sénégalais yi, Amadou Ba am na ndam. Bu leen tiit, bu leen raf, bu leen def dara. Amadou am na ndam, gagné na bitim réew, gagné na Sénégal, gagné na Matam, gagné na fépp fi mu nekk nii. Barki Rasulaay, bu leen kenn jamono déglu leen bu baax te ngeen xëpp seen bët. Ah, tey leen bu baax si carte gi, tey leen bu baax. Amadou Ba, barki Rasulullaay, billaahi wallaahi taalaahi, pom du moroomi new cottu day loolu. Pom du moroomi new, pom laa wax, du moroomi new. Duuli gilem bokkul ak duuli mbaam. Déglu leen ma bu baax ma wax leen, duuli gilem bokkul ak duuli mbaam. Ah, déglu leen bu baax, xam ne ni ñii duñu leen jox seen réew. Suñu réew Sénégal ñoo ko moom, Sénégal ñoo ko moom. Amadou Ba rek, barki Rasulullaay. Amadou, Sénégal, xoolal ku si mën dara balay sant force far force balay sant. Déglu leen bu baax li ma leen di wax. Gañee guñu, ñi ngay zibile nag. Sénégal ñoo mën a ji, ñii lañ da ñii la ñoo neex zibile te dara xewagul, résultat génnagul, ñuy jàppale Sénégal di manipuler Sénégalais yi, di génni di yuuxu naan Amadou Ba xaw ma ah jo gañe na, gañe na, gañe na. Mais tey ngeen a tey zibile xajogu fi. Tey leen, ah, tey leen rek. Amadou Ba gañe na fépp. Tey leen rek, résultat yi day génn de. Te Amadou Ba rek la ñuy topp ñun. Amadou Ba rek la ñuy topp, Amadou Ba rek la ñuy topp. Waaw, moom rek la ñuy topp. Amadou Ba président. Commentaire yi, Amadou Ba cinquième président rek laa bëgg a dégg. Président, cinquième président Amadou Ba. Comment? Waay waay, may leen ma loolu waay, may leen ma loolu waay si commentaire yi. Cinquième président Amadou Ba, cinquième président Amadou Ba, may leen ma day loolu.
Salaamaaleykum sénégalais yi, zibile ngeen ba pare, naa ba ngeen dem toogaan ndànk, ndax waxoon ngeen ni 20 heures rek zibile leen. Politique du ay caaxaan. Yéen a ngi déglu résultat yi, ay Fanaay 2771, ngeen fay am ay 200. Mbumba 2700, ngeen fay am ay 100. Nee naa leen élection législative yi passé nii la woon, ngeen génn di zibilé. Biñ paree ay minuit, Benno Bokk Yaakaar moo ëpp ay député. Ku yaakaar ni Sénégal Dakar la wala Ziguinchor wala Thiès wala Touba, te foofu musuñu faa gañe, yaa ngi nax sa bopp. Toog leen ngeen seetaan ci kanam tuuti. Diaspora bi yàgg nañ koo perte, loolu ñëpp xam nañ ko. Te diaspora bi sax bu ñu demee ba naan ngeen am fa 100, ñun ñu fay am ay 60. Si kanam tuuti, balaa minuit, ñu bari dinañ noppiwaat. Amadou Ba dina leen gagné premier tour, loolu kenn waxatu ko. Toog leen ngeen seetaan. Da ngeen dem ngeen xoolaat résultat yi, fu ñu am ay 2000, 3000, ay 100 ngeen fay am wala 200, ay Fanaay, ay Mbuuba, ay mbokk jawbe. Dem leen ngeen xool résultat yi foofu. Jërë ngeen jëf.